Probio naturel, mbokk yi, seen jaaxle jeex na, ndax Probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Maa la ko wax, Probio naturel daf leen indil Probio naturel Aldé, muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy, tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan, ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk. Probio naturel simpi bi nag, bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax, maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi daa di saafara mboolem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am. Maa la ko wax mbokk yi, Probio naturel bii ngeen doon xaar, muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci Probio naturel Alde bi wala bokk Probio naturel simpi, da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76. Ma baamtuwaat ko, 78 524 76 76.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw Mbaye, na ngeen def ak coono?
Ah, ñu ngi fi rek Sow.
Naka yitte yi?
Alhamdulilah.
Ana waa Medina?
Sow, ñëpp a ngi ci jàmm. Sow. Sow.
Waaw.
Ma gis la 2 minutes waaye. Ma ne nga kaay ma gis la.
Jàmm la.
Jàmm la du jàmm. Waaw Sow, kañ la lu gëj a gise ñun ñaar?
Ah.
Ma ne ñun ñaar kañ la ñu gëj a gise? Gëj a gise.
Kañ lañu gëj a gis?
Waaw, ñun ñaar kañ la ñu gëj a gise? Xoolante ci ay bët. Yàgg na.
Loolu xawma ko di.
Voilà.
Dëgg Yàlla yàgg na.
Daa lay xamal ne nii nga ma rombe dafa mel ni amatoo mbébétu ma ñëw sa kër wala neexuma la wala sama ñëw gi da nga ko dalaa neexul. Ab siif sax boo ko romboon sa buntu kër booy dugg war nga ne ko salaamaaleykum, mais nii nga ma nuyoo minimisé la te mën naa ñàkk nag, mën naa ñàkk nag ah.
Dafa am loo indaale.
Man lu ma indaale lu may jàmm.
Déedéet, indaale woo jàmm.
Aha kay.
Déedéet.
Bu ma indiwaaloon jàmm du ma ñëw sama kër.
Sama kër warul tàgguwuloo ma. Dafa ndànk rek, ñëw nga sama kër tàgguwuloo ma.
Waruma laa tàggu.
Doo dafa ndànk woo, est-ce que woo nga ma téléphone wax ma damay ñëw sa kër?
Jaru ko.
Xam nga jarul loo.
Jaru ko.
Kon nag jarul nga may forcer nuyoo bu neex ni ma munu nuyoo, ni ma ko munee ak ni ma ko sentiree, noonu laa koy nuyoowee.
Moo yow Yoro, loo may jaay, loo may jaay? Man loo may jaay ëppale wu ma ko. Boo ma gisee ni ma koloo nga xamante ni man jaay sa ru man faalewu ma dara.
Xam naa loolu.
Ëppoo ma kattan, gënoo maa doon bandi, gënoo maa doon wëyu. Dama ne la kii sama doom moo fi nekk, moo tax ma fiy ñëw.
Waaw.
Waaw, dafa génn.
Dafa génn.
Dafa génn. Sama doom bu fi newuloon du ma fi ñëw. Lu ma lay tàggoo man mënoo maa ëpp jàmm.
Gis nga man ay goro ay karang-karang boo ma fontoo wax ma loo ma waxte wax dama lay nokk 2 minutes.
Yow yaa mën a duul ba tuur say tànk. Man boo ma xoolee sax xam ne dëkk bi ma dëkk ku ragal dëkk fa. Yow yaay kan? Yow da ngaa soxor bon.
Man ngay
Iñaan fa see maa ko wax mu naa ma naa ngi sangam. Yow lan la? Ñëw sa kër tax ngay xulli sa bët di ma bu jaaral. Yow lan la?
Gis nga nit loo nekk bandi nekk bandi nekk bandi, boo demee ba nga dugg mag da ngay lem sa kook nga tëj. Waaye dem ba man dama laa yërëm parce que yow même sa wax bi sax bandi bi nga nekkoon zone dañul.
Yow yaa jarar yërëm.
Yow billaay.
Yow yaa jara yërëm. Man loo may yërëme?
Yërëm naa.
Man loo may yërëme?
Sa kanam.
Man gënoo maa exposé, gënoo maa dal, ëppoo ma. Yow da ngaa soxor. Man maa ko def waaye nag damay toog wooree fii. Man kër gi sama doom moo fi sëy.
Sa ban doom? Da nga koo jur.
Sa Ñoo bokk benn meen.
Sa doomu mag la. Benn meen.
Ñoo bokk benn meen.
Kooku yow ana sa doom?
Waaye yow kan?
Yow mënoo am doom, sa jeunesse yëpp def nga ko bandi yaagal.
Yow doomu raama la tax a mel nii.
Est-ce que dox la nga yow?
Xam.
Est-ce que dox la nga?
Kan boy soxla sumikul ma sumiku.
nga yoom depuis bi nga nekk Depuis bi nga nekkee jeune.
Sumikul ma sumiku.
Billaay bu mu simikoo ma teg ci.
Sumikul.
Ma teg ci siwo te yow loo doo ci teg sagar.
Waaye yow.
Bu ñu simikoo ma wekk ci siwo toog ak moom.
Waxuloo dëgg. Waxuloo dëgg.
Billaay bu ñu simikoo ma wekk ci siwo.
Man góoru Góoru ñaari ngëb ak xaj laa.
toog ak moom. Yow da nga
Man góoru ñaari ngëb ak xaj laa, doo dara.
Ah man xoolal.
Yow ngay ab yomb bu bon.
Amul laaj ma sa doom.
Fii laay dëkk.
Laaj ma sa doom.
Fii laay ndogoo di fi kooroo.
Laaj ma sa doom. Fii ngeen dérangé wu ma. Dérangé wu ma waaye boo fi génnee jikko bandi ma nokk la.
Bul ma laalati nga ne.
Boo fi génnee jikko bandi billaay amul sax xam nga sa doom nekk fi boo fi génnee jikko bandi ma buddi sa karawu tubay. Yow man amul ay sama goro nga dama lay saaga su ma la waree saaga ndax yow doomu haram nga.
Boo ma waxatee doomu xaraam ma def la lu ñàpp xonam. Boo ma ci delluwaatee ma def la lu xeeñ. Yow ngay bon bu ma duggee sa néeg sax ñu defe ni néeg bu bon nga yor lal bu baax amoo ko mi ngi nii dara baax fi. Xamadi yi wëyu wëyu ba wëyu sàppi leen ñuy taxawaalu. May wax mu naan ma amoo doom xaw ma. Yow ngay ab wëyu rek. Am teel maa dellu Medina.
Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feex.
Ça va pas?
Eh, mon fils, kaay. Ma ne nga kaay.
What's up?
Waaye yow su waay nuyoo bi nga nuyoo façon nuyoo bi mooy lan?
I said salam alaikum.
Non, salaamaaleykum de mais xam nga lan la da ngeen di am yar ni nga ma nuyoo mel ni kuy nuyu benn xale bu ndaw kilifa laa man yii ngay may jaay nii di wax ay nii xaw ma angale ngay làkk xaw ma yii dañ ko def ba ko def say rasta nii lii nga def nii nit day am respect koo xamul nag dee ko woowe xamuloo ma.
So I don't have respect.
Wuy ma baal sa anglais yi man magum jëmu laa bu dee bandi maa la gën a doon bandi fi ne koor gi la ñu nekk nii rek koor man daal koy sellal nii waaye su ma sumee ko woon léegi bandi rek ngay gis ci man. Man lu ne dund naa ko tey su ma futteeku woon lu mbaari lu mat 75 mbaari ga ngi sama mbàq lii kanif dama koo maasale lañ set noonu fit gi ma am amuloo ko koo xamul de ko woowee fii may wax ak yow tat laa def tërëf te doo ko mën a xam ci man kon nag dalal te nuyu ma nuyu kilifa moo gën nga naan ay may paa.
I said salam alaikum to you, man. I don't know what you're talking about, man.
Ma ne la xam leen ki ngeen di waxal man bu dee woyu maa la ko ëppale bu dee fit maa la ko ëppale réew ngeen torop.
Mo c'est wa naka mu nice naka koor gi.
Who is this old guy? Who is it?
Ah papa ah sama maam. Sama maam la.
Mom.
Oui, my mom. You my mom.
Your mom.
Papa Yacine.
Okay, Grandpa.
Mon mère. Papa Waaw.
This is your grandpa. Okay.
Yaayam bu ndaw la quoi.
Oh,
Dafa ñëw boor fii.
Oh,
Moytu bandi la de.
Ah, mais ma ñëw. Woon na ma non parce que koor gi nii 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 di mandi.
Dafa mandi. Paa bi ah c'est bandi international bandi yi ngay dégg yëpp moom si la bokk. Medina Medina aradi xam nga Medina. Medina Foofu la jóge ñëw fii nee na force day war fii moo sama papa ba mu ñëwee rek dañ doon xeex.
Medina, yes.
Kii dafa kii de moytul sama maam la moo tax bugguma ko woo dafa koo mais day mandi moo tax kër gi ay dina nekk moo sama papa. Yow koy di nga noppal. Yow sama papa dina la noppal léegi moom am na ku muy xeexal.
Oh, okay.
Bu ko topp Mandi mandi.
It's your grandpa.
You my mandi. Yes.
Okay.
Nice min man maa ngi Waaw.
Yeah, all right, bro.
Yow law man. You man. Thank you my man.
Ngi toog.
Man foogoon naa ne dem nga di.
Ah, man de saa waay laa jiitleel, mu romb ma di génn, ma xam ne su ma ko dabee xuloo dina am, xeex dina am.
Ay waay papa, yéen it lu ngeen di xuloo?
Non, dafa ndànk, man des ba mu dem ba sori ma mën a génn. Li am solo nag mooy xam naa ne sama ñëw bi gi da koo neexul. Démb lu ma fi yàqul amul. Est-ce que xam nga ne moi c'est pas la bonne venir quoi. Moi sama ñëw gi ma ñëw franchement neexuma, ndax bon amul lu ma yàqul. Dem na ba taxaw ne ma t'es un imbécile.
Ah.
Saaga ma ndey.
Saaga.
Wax ma wax ju ñaaw, di ma fàttali loo xamante ni démb la woon te mu mën a ñàkk nag.
Loolu dinaa ko lijjanti.
Daa lay xamal ne la.
Yow na sa xol sedd.
Gënuma am fit, ëpp ma, amul lu ma ëppale.
Waaw, loolu de leer na.
Bu dee jom gënuma ko ëppale, bu dee woyu, bu dee bandi, man lu ma deful ci dëkk bi amul. Lu ne jaay naa ko. Lu nit di jëfandikoo ci lu ñaaw def naa ko. Damaa dem ba xam ne àdduna amul solo, ma giif ndës giif. Giifa ma di.
Waaw, loolooy dëgg.
Giif daal.
Waaw, giifal.
Nafa maayen laay daan dund.
Waaw, léegi
dama daan xëy soo ba ngoon di def ay bêtises, di def ay garawaali. Auto police fu ne di ma wër, di ma recherche. Kon bu ma demee ba Yàlla dogal ma wëlbatiku giif na ma ba. Lan la may jaay? Lu may jaay?
Jaayu la dara, dafa tàng rek. Waaye xam nga nu ñuy def, man maa ngi dem, damay génn nii. Léegi nag comme moom nii la ko Yàlla bindee.
Dem ba naan ma t'es son imbécile, saaga ma ndey.
Waru la saaga moom, saaga moom waru la ko def. Waaye saaga bi moom dinaa ko lijjanti, na sa xel dal.
T'es son imbécile, xanaa bu ne mooy imbécile.
Bàyyil mu sedd rek, maa ngi dem te ñëw.
May la suñu daam.
Comme dangaa war a génn, boo paree nga jóg dem fi ngay dem, daal di dalal sa xel. Yaa ngi may dégg?
Amul problème.
Waa kay, defal ma loolu.
Dinaa génn. Bu ma waree dama doon bëgg a doxantu rek.
Waa kay, defal ma
T'es son imbécile, yow ngay di ab tapet. Man bandi laa woon, ku ne xam na ni wéyu laa woon, te assumé naa samay responsable ne ab bandi laa woon, gaseer laa woon, ku daan wër suba ba ngoon di xeex te kenn du la fay. Amul lamb ju ma tojul, ànd ak lamb ji mbër yi ñu jamate ma fu ne, di ma woowee jaay sa ruu, ñii di ma woowee 10 000 problème ak 52 lu ne. Yow ngay doon tapet bu rëy, dawa daw ba sa yeel amatoo ko, taxaw naan ma nangam sangam. Fii laay noor nawet fii di ko xoñuñal gat sa waay.